Tey dañuy ñëw ak yéen ci divorce bi nga xam ne moo ngi xew ci diggante Maabo yi, diggante No Face ak Mia Guissé. Waa gis nañ ne Mia génne na son démb, génne na benn son. Son bi nag clash la. Ci ñi xam musique dëgg, da ngay gis ne kii nii clash Nova lay waxal carrément. Te Nova tamit gis nañ ne mu ngi publier ay courte kiyam, ay yenn sketch quoi ci ay page am yu bëri nga xam ne ñoo ngi koy topp. Moom genre gaarwaale lay def quoi. Moom tamit ma koy wax ne góor nag moomul ay affaire u gaarwaale quoi. Bu fekkee yor nga sa soxna, yoree ko noo xam ne rafet, kenn rafetluwu ko, moom mu toog di la muñal, di la seel te Yàlla tax ba ngeen am si benn bant. Waaw, ah, Yàlla dogal ngeen divorcé. Waaw, ñaanalante leen jàmm quoi, moo gën ku nekk di génne di génn di sànni ay track, ay affaire. Waaw, Mia Guissé moom gis nañ ne son bi yëpp classe la, son bi yëpp classe la. Ah, donte classe sax ci rap lañ ko daan gis, mais son bi moom gis nañ ne classe la quoi, classe bu saf sàppo. Waaw, mooy loolu. Ndax dégg nañ ci mu ne yaa ne yaa ma ne woon kaa ma takk la, yow laa bëgg nga doon sama yaayu doom. Dégg nañ ci loolu son bi ak yeneeni affaire yoo xam ne sawaay lay waxal quoi. Mais nee na ko, Mia nee na ko bu jeexee jeex na, danaa la romb fif ni ngelaw. Son bi déglu nañ ko ba mu jeex, dégg nañ ci ay clash, ay track yoo xam ne dafa doy waar. Waaw, du Nova nag ay daggit yi ñuy gis muy sànni ay vidéo gaarwaale la. Gëm naa ne bu génnee son entière, bu génnee dina gën a leer, dina gën a leer. Mu nekk divorce boo xam ne dafa métti quoi. Man mii di wax la gën a métti, ndax ñoom tàmmal nañu woon genre mbëggeel boo xam ne, genre juboo boo xam ne ak genre ànd boo xam ne dafa neex quoi, dafa neexoon Sénégal yëpp ñu ñee leen. Am na couple yu bëri yu nekk fii Sénégal di woy instant bii nii, ci ñaar ñi lañ inspiré woo. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñi ñooy seul groupe boo xam ne jëkkër ak jabar la Sénégal fii nii, ñu ànd di def musique, di jaay seeni business, di ànd si lu bëri. Mu nekk loo xam ne dafa naay soon quoi, dafa naay soon. Waa ndekee néegu sëy daal dafa xat. Waa néegu sëy dafa xat quoi, te lu bëri privé lay doon, lu bëri privé lay doon. Ndeke ñoo ngi dund loo xam ne même ñun ñii ñi leen di ñee sax bëgguñu kaa dund suñu néegu sëy quoi. Mia am na benn site internet bu ko invité woon, nee na mais dundoon na lu métti foofu noonu ci néegu sëyam, dundoon na lu métti, wax na lépp loo xam ne métti woon na ko. Am nañ benn doom bu jigéen, benn doom bu jigéen boobu moo leen di boole instant bii nii, mais divorcé nañ carrément, ku nekk dem na yoonam. Kon les mois ba la woon, mais instant bii nii ku nekk demal na boppam. Yaay sama gars, ñoo ngi leen di toppal affaire yi, di xaar No Face. Xam naa yàgg yàgg dina génn, dana sànni ay trackam nag. Yaayu sama gaay,